لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyai wal mursalin, seydina Muhammad ibn Abdillah wa ala ahli beytihi tayyibin altahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ala kulli xaal, rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp ñu ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaan ci ñëpp, macha Allah. Waaye di jéggul bu baax a baax rek ci gëj a ànd ak yéen ci dart yi, xanaa nekkoon ci wàccaayu programme yi rek, macha Allah. Waaye daal ñu ngi jéggul bu baax a baax rek, leen wax ne namoon nañ leen lool vraiment. Di ziar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw, ñaan Yàlla mu jëlee leen fa, yóbbuwaat leen seeni njaboot. Naka noonu ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, gërëm leen, xaare leen aljana. Ñu caabi féetee ginnaaw, ñaan Yàlla mu jëlee leen fa, ñu feebar nekk ci lalu hôpital, Yàlla fëgg seen bopp, rof leen wér ala kulli xaal. Am mbégte ak kontaante bu baax a baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Ibnu Ashir. Yaakaar naa jeexaloon nañ bunt bu njëkk bi muy muqaddima bi. Tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci kitaabu ummul qawaidi, kitaabu ummul qawaidi, waaw, téeréeb ndey ponk yi, waaw. Oman tawa alayhi, ak lépp li nga xam ne làmbo na ko minal aqaidi ci pas-pas. Pas-pas nag mooy tawhid, waaw, mooy tudd baati seede yi rek. Su gën a kay mooy tudd baati seede yi, mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waaw. Ginnaaw loolu nag mu nar a dikk ak yéen ci fukki jikko ak ñett wala fukki melo ak ñett yi nga xam ne dafa war ci Yàlla, waaw. Naka noonu tamit am na fukki melo ak ñett yi nga xam ne dafa jomb ci Yàlla. Kon ñu dikk ak yéen ci fukki melo ak ñett yi nga xam ne moo war ci Yàlla. Moo tax mu ne yajibu dana war lillaahi ci Yàlla al wujudu am, wal qidamu ak jiitu. Yàlla amam gi dafa war, jiitoom gi tamit dafa war. Amam gi dafa war. Keneen ku dul Yàlla nag sa am gi moom dafa jaadu rek. Boo amutoon sax àdduna bi du tax mu dox, du tax mu ñàkk dox, waaw. Kon daal Yàlla moom amam gi dafa war, comme ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw. Waaye naka noonu jiitoom gi tamit dafa war, waaw. Yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkutee, naka noonu bu fi lépp jógee mu moo fi des rek. Moo tax mu ne kaza al baqaaw, kaza naka noonu al baqaaw, desam gi tamit dafa war. Kon jiitoom gi dafa war, desam gi tamit dafa war. Lay ndeysaan, kenn du Yàlla. Wal xinaa ak oomal al mutlaqu, mutlaqu ba jubun booyal am man bu matale lépp, waaw. Oomalam gi dafa joyal ci lépp, dafa matale ci lépp, waaw. Oomalu ci li ñàkk oomal ci lële, waaw. Yàlla ku oomal la ci lépp, wallaay ndeysaan. Keneen ku Yàlla nag moom sa omal gi ci lii la, tey nga am, suba nga ñàkk, te mënoo amandoor lépp sax, waaw. Dangay am lii rek, sa moroom am lële, nga ñàkk lii. Kon Yàlla omalam gi moom dafa matale lépp. Wa xulfuhu ak xuutee xam li xalqihi ci mbindeef yi bilaa misaalin, amul benn misaal. Wax na ko laysa ka mislihi shay'un, waaw. Kaaf gi sax daf see dolleeku rek, ziyaada la. Laysa misluhu shay'un, dara melut ni Yàlla, lay ndeysaan, dara melut ni Yàlla, kenn melut ni Yàlla. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Xoolal mbindeef yi, jéem fee dem rek di kenn di ko àbb benn mbir, chaque jour nga àbb ko rek, wala chaque jour nga ñaan ko rek, chaque jour nga ñaan ko rek. Bu yàggee nag mu sib la mbaa mu jéppi la.
Mbaa mu bañ sax. Waaw, waaye Yàlla nag moom dee ko ñaan rek, moom lu mu bëgg sax nga koy ñaan, toujours nga koy ñaan. Waaw, boo ko deful loolu sax moom mu far sib la mbaa mu jéppi la. Kon kenn du Yàlla. Wa xulfuhu li xalqihi bila misaal. Mu ne wa waxdatu zaati, ak wéet ak jëmmam ja. Waaw, wa wasfin ak melo yi, wa fi'al ak jëf yi. Gis nga jëmmi Yàlla ji wute naag jëmmi doomu aadama yi. Waaw, jëmmi Yàlla ji lenn la. Waaw, wute naag jëmmi doomu aadama yi. Jëmmi doomu aadama yi moom composé na ci lépp wala ci lu bari boog. Am na deret, am na yax, am na sadit, gis nga, am tànk, am, gis nga. Kon daal Yàlla moom jëmmam ji moom lenn la, waaye jëmmi doomu aadama yi moom du lenn, am na ci yum composé. Kon wute naag ñu def wasfin ak melo. Gis nga doomu aadama yi dangay gis kii am bët, bët, làmmiñ, gis nga, nopp, tànk. Yàlla nag moom melo mi lenn la wala jenn la. Wal fi'aal ak jëf. Gis nga Yàlla jëfam ji jenn la, waaye doomu aadama yi moom seen jëf yi tey ñu lekk, naan, sangu, dox, raam, daw, gis nga yëpp ci jëfi doomu aadama yi. Wa qudratun ak kàttan, Yàlla ku am kàttan la. Muy wax ne inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Wallaay ndeysaan. Iraadatu nammeel, ilmul xam-xam, xayaatun dund. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla lu mu bëgg a def rek def ko. Waaw, duñ ko forcer ci dara. Wallaay ndeysaan. Xam-xam am ko amul xam-xam mënoo def lii ci àdduna bi. Ku dundut mënoo def lii ci àdduna bi. Dund goo xam ne nag du jeex moom. Ñun suñ dund nag moom day jeex. Dangay gis koo xam ne day suñ maam Mataar rek wala suñ maam, am ñoo xam ne seen maam maamaat doo fi gis kenn, ñëpp dee nañ. Wallaay ndeysaan. Kon suñu dund gi dafa am fu mu yem, suñu xam-xam dafa am fu mu yem. Dañuy xam lii, duñ xam lele. Waaw, xoolal rek yow mu nekk ci kaw, lu nekk ci suuf mënoo koo xam, mënoo koo gis. Yow sa xam-xam dara. Yàlla nag moom xam-xamam dafa matale. Sam on dégg, Yàlla day dégg waaye amul nopp. Kalaamun wax, Yàlla day wax waaye amul làmmiñ. Waaw, wa kallama Allahu Muusa takliman. Basarun gis, day gis waaye amul ay bët. Mu ne zi 13 yi waajibaatun lu war la ci Yàlla. Wallaay ndeysaan. Kon fukki melo yi ak ñett lépp dafa war ci Yàlla. Muy am, muy jiitu, muy desam gi, muy womalam gi, muy wuuteeg mbindeef yi, muy kenn nag jëmmam ji ak melo yi ak jëf ji, kàttanam, nammeelam, xam-xamam, dundam, déggam, waxam, gisam. Nee na fukki melo yi ak ñett dee yu war a war a war ci borom bi subhanahu wa taala la. Dafa war ci borom bi subhanahu wa taala. Kon ginnaaw ba mu la waxee yi nga jikko yi nga xam ne dafa war ci Yàlla, mu ñëw ak yow ci jikko yi nga xam ne dafa jomb ci Yàlla. Di moom it fukki melo ak ñett yi nga xam ne dafa jomb ci borom bi subhanahu wa taala, ginnaaw ba mu la waxee yi nga xam ne dafa war ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu ngi noonu. Ginnaaw ba mu la waxee fukki melo ak ñett yi nga xam ne dafa war ci Yàlla, mu ngi lay wax nag safaanam fukki melo ak ñett yooyu, mooy fukki melo ak ñett yu jomb ci Yàlla. Moo tax mu ne wayastaxilu dana jomb diddu hadihi sifaati, safaanab fukki melo ak ñett yi mu la waxoon ne dafa war ci Yàlla, safaan bi la lay wax yi nga xam ne dafa jomb ci Yàlla. Nee na bu ci njëkk mooy al adamu, mooy ñàkk, mooy safaanab al wujudu am. Waaw. Al xuduusu sosu mooy safaanab al xidamu jiitu. Waaw, nit ki nag yow mënoo Mënoo sosu ba pare di sosaate, déedéet. Moo tax mu ne za sosu gii de lil xaadisaat yi ñel na way sosu gi, sosu ñi. Waaw, kon Yàlla mënta sosu, mënta nekk xuddus. Waaw, ndaxte mënut di sos ba pare di sosu. Waaw, mu ngi mel ni rek ñu ne lal bi, lal bay defar nit ki, déedéet, ndaxte lal bi dafa sosu. Lal bi dafa sosu. Ku sosu bu man mënta defar lu ko sos. Ku sosu daal mënta sos, mënta sose. Waaw, xaw ma dégg ngeen olof yooyam déet. Ku sosu mënta sose. Waaw, kon Yàlla sosuwut. Bu sosu woon kon du mën a sose. Waaw, du ñu mën a sos ñun ñii. Moo tax dafa bokk ci melo Yàlla yi, ci melo yi nga xam ne dafa jomm ci Yàlla, muy alxuduusu sosu. Mu ne za sosu gi de lil xaadisaatu ñeel na way sosu ñi. Kadaa naka noonu alfanaa jeex mooy diddu albaqa des. Waaw, mënoo des ba pare di jeex. Waaw, mukk. Wal iftiqaaru odda ak xaajoo odda limeef na ko, mooy safaanab xinaa rek. Waaw, xaajoo jëm ci nit ñi, loolu ku amut moo koy def, ku ñàkk mooy aajoo jëm ci nit ñi de. Kon loolu jomb na ci Yàlla. Wa an yu maasila muy tolloog mbindeef yi, muy wa xulfuhu li xalqihi, wa xulfuhu li xalqihi, muy tolloog mbindeef yi. Waaw, mu dafa wuteeg mbindeef yi. Wa nafyul wahdati ak dàqub kennam ki. Waaw, wahdatu saati, gis nga muy noonu. Aju suñ lottu mooy safaanab qudrat kàttan. Karaaxatun sibeel mooy safaanab iradatun nammel. Jahlun réer safaanab te ilmun xam. Mamaatun dee safaanab xayaatun dund. Waaw, wax naa leen Yàlla day dund ba faw. Waaw, moo bind dund. Kon ma leen ko waxoon ci gannaaw rek, nit koo xam ne daal luñ sos daal mënta sose. Waaw, te dund ak dee yëpp Yàlla moo ko sos. Kon ñooñu nag mënuñoo sose, kon loolu dafay jomb ci Yàlla. Sama mun di safaan ak samoon dégg muuma baka mun sama mun tëx safaan ak samoon dégg baka mun muuma safaan ab kalaam wax om yoon gumba safaan ab basarun gis sumaatun noppi. Waaw, kon yii nii yëpp dafa jomb ci Yàlla. Kon fukki melo ak ñett yi nga xam ne dafa waroon ci Yàlla, muy yum num la ko waxee woon, yajibu lillaahil wujudu ba si basarun. Noonu la amee fukki melo ak ñett yi nga xam ne tamit dafa jomb ci Yàlla. Moom la limal yi muy al adamu ñàkk, al xuduusu sosu, kaza na ko noonu al fana jeex, al istiqaaru ajo uddaf limee na fa, wa an yu maasila muy toll ak mbindeef yi, wa nafil wahdati ak dàqu kennam ki, ajisun lottu, karaaxatun nga sibel, jahlun gis nga réer, mamaatun gis nga dee, samamun gis nga tëx, bakamun gis nga muuma, amyun gis nga gumba, sumaatun gis nga noppi. Kon yii yëpp dafa jomb ci Yàlla. Muy noonu. Kon fukki melo yi nga xam ne dafa war ci Yàlla wax na la ko, di fukki melo ak ñett, ak yi nga xam ne dafa jomb ci Yàlla wax na la ko tamit, di fukki melo ak ñett. Moo tax mu ne kitaabu umul xawaayidi, lii téere ndey ponk yi la. Wa man tawaa ak lépp li nga xam ne làmboo na ko alayhi ci moom minal aqaayidi ci pas-pas, ci ay pas-pas. Mu ne yajibu dana war lillaahi ci Yàlla al wujudu am, wal qidamu ak jiitu, kazaanaka noonu al baqaau des, wal ghina ak woomal al mutlaqu bu bara buñ booyal am man bu nga xam ne mat na lépp nag. Wa xulfuhu ak xuuteem li xalqihi ci mbindeefi bila misaalin amul misaal. Wa wahdatu zaati ak wéet ak jëmmam ji, wa wasfun ak melo yi, wal fiaali ak jëf ji, wa qudratun ak kattan, iradatun ak nammeel, ilmun xam-xam, xayaatun dund, samaun dégg, kalaamun wax, basarun gis. Zi yii di 13 di melo daal waajibaat lu war la si Yàlla. Wa yastahilu dana jomb diddu haadihi sifaati, fukki melo ñett yi lay wax safaanam yi.
Ñu ne al adamu mooy ñàkk, alxuduusu sosu, zaanaka sosu gii de lil haadisaati ñel na way sosu yi, kazaanaka noonu alfana jeex, wal iftixaaru ak aajo udda limeef na ko, wa an yu maaseela muy tolleeg mbindeef yi, wa nafil waxdat ak dàqub kennam ki, aju sun lottu, karahatun sibeel, wa jahlun ak réer, wa mamaatun ak dee, wa somamun ak tëx, wa bakamun ak muuma, omyun ak dégg, omyun ak gumba, sumaatun ak noppi. Kon fukki melo ak ñett yi dafa jomm si Yàlla. Kon mbokk yi, xam naa dañuy yem ak yéen fii incha allahu taala ba beneen yoon, ba Yàlla indiwaat ñi di wax lu leer si Yàlla la, lu lëndëm si ñun mii la, gàtt xam-xam ak gàtt àll wa. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.